Mu mel nag am na ñaari aaya alxuraan yu mat di fàttaliku, rawatina jotaay yu mel nii. Benn bi Yàlla moo ko wax yonent bi di ko tere dara, bi ci des mu wax ko di ko digal. Benn bi ko tere mooy dañu ko wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Bul fekk mukk ñi nga xamante ni dara ñor leen lu dul di sàkku sunu borom, di ko jàng, di julli, di woor, di sikkar, di ko ñaan, di ko sabal, bu leen dàq mukk. Mu mel ni loolu la ko sababoon dëgg-dëgg mooy dafa am ku ñuy wax Xabaab ibnul Arat ak Suhayb ar-Rumi ak Bilal ibnul Rabah, ñoo toogoon ci jotaay yonente bi. Am ñenn ci kilifay Quraysh yi ñëw ci yonente bi, ñooñu xaw leen a xatal jotaay bi. Ñun yonente bi ñii kat da nga leen war a jële fii bañ noppi. Ba yonente bi xalaatee loolu, xalaat ko def, suñu borom wàccee alxuraan bi ni ko bu leen dàq mukk ci àdduna. Mu mel ni yonente bi dàqu leen, waaye daan toog ak ñoom saa bu jógam jotee mu jóg bàyyi leen fa ñu toog. Suñu borom digalaat ko ni ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajha. Mooy na ngay téye sa bakkan, nga ba not sa bakkan ci di jotaayoo ak ñi nga xam ne dañuy woo seen borom suba ak ngoon yi te bëgguñ lu dul rek ngërëm. Kon loolu ndigalul Yàlla li mu digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay tere bu mu ko tere la. Mel nag dafa am ñetti mbir yoo xamante ni moom lañ gën a soxla ci ab murit, rawatina ab jullit, rawatina ab murit. Ba ci jëkk mooy nga fexe ba sag wéetal Yàlla wér, nga am tawxiid bu wóoraw. Bu ñaareel bi mooy nga gëm ni yonente bi Yàlla ko yónni. Bu ñetteel bi nga gëm ni bis penc lu am la, am na bis bu ñëw ci kanam boo xam ne lépp lu waay defoon des na ko ko fay. Ñett yooyu ginnaaw bu ko dig saxalee ba noppi, liñ gën a sàkkuwaat ci moom nag mooy yeneen ñetti mbir, mooy topp ndigal ak woyofal sa bopp ak it di sàmmonte, di moytoo lekk lu dul noonu. Loolu lañ daan tënk ci arab di wax ni ittabi wala tabtadi, ittadi wala tartafi, alwari la yattasi. Mooy na ngay topp te bañ a jabutu, del wàccee sa bopp te bañ a yëkkati sa bopp, ndax ku sàmmonte nag du def lu mu jot rek jëfandikoo ko, fokk mu xatal ay mbiram. Xeet topp yi nag day ñaar, dafa am.